Ndeye Astou.
Voilà. Dem kii di wax sama soxna la neen waaw.
Waaw.
Soxna la parce que Yàlla moo ñu boole ah. Donc xaw ma ba nekk directeur pour ñu am une relation parce que je me rappelle en 2004 2005 bu mu ñëwee fii 2004 au 2004 benn jëm bu ñuy wax Ndeye Michel Crosso moom ma di ko miin, mais su may génn may romb fii médecine interne gis ko muy jàmbaar ci liggéey benn aile bi yëpp pied diabétique moo si mënoon si Sénégal ba léegi. Voilà, ba Yàlla di def su ma séenee ni suñu romb ñëwee ma naan ko ma femme, mu naan ma chérie, ba léegi tur boobu moo la ma femme chérie, ma femme chérie. Ba taawam bu góor hospitalisé fii, ma ñëw seet si ko, fàtte na yaakaar ne fàtte na ko nag mu ngi ko téye. Yàlla di def ñuy ànd ci dëkk ci dëgg ah daaw ñu fréquenté, daaw ñu fréquenté ba ñu commencé di fréquenté dëggantaan mooy ba problème amee fii, problème RP, ci lañ commencé di fréquenté dëggantaan. Mais sinon dañuy seenante, gisante, waxtaan kan saafonte, dem suñu yoon. Noonu lañu def. Mais jëm ji mën naa leen wax ni ci ñu gën ci nit ñi la. Naam, amaana xajal naa ko sama genn wàll ba su ma xàccee mun na ma bàyyi ma baax. Naam, xajal na ma genn wàllam ba su jàppee su ma ne ko baal mu baax. Te yonent bay ko ñu gën ci nit yi mooy soo meree su la ñaanee nga baax. Bañ na ko ba doom yi, njaboot yi dañuy jaxasoo man ba da soo ñu gisee da nga naan non lu xew. Day ñëw di diisoo man loo xam ne duñ ko diisoo moom. Kooku moom moo ko permettre. Am na lu fu ma doon yemale ba doomam yi duñ ma ñeme, duñ ma ñeme. Donc lépp moom la. Te gis naa aussi ni mu uufee njaboot yi. Su ma nee njaboot ji mooy waa hôpital Abass Ndao gi yëpp. Gis naa ni mu leen uufee de. Ku ci nekk même soo tooñee moo xam ne yaa tooñ, dina fexe nu muy négocier ba tooñ ba tooñ bi doon loo xamante ne xam nga da ngay bàyyi noonu, doo si mën a réagir. Moo tax balaa décision yi mën a jël fii yëpp, damay jël décision ba pare, même note bi dama naan bu leen ko joxagul, tëb leen ko, ndax su koy jot di ma woo. Des fois damay jël décision ba pare mu ñëw mu wër hôpital bi yëpp ba pare ñeneen ñoo koy yëgal, mais pas man maa koy jox noonu. Donc pour wax rek naka la lii nag du jar sax xale yi ñoom ñoo ko def parce que yëg-yëg la retour li ngay def si ñoom lañ lay fay. Te xaat nañ ko, xam nañ ko parce que ñoom dañ maa xaw a nu tëddi, dañ ma kuu daa mënoon nañ ma si dugal ah, mais dañ ma kuu ah njëkk ma wane seen bopp. Mais nii lay def nii su ma ne nii rek ngeen xam ne ah tant xale ni lañ doon def nii, mais ah je prendrai ma revanche. Vraiment ñu ngi koy ñaanal comme ni ñëpp wax rek, wér a gudd fan. Donc Yàlla bàyyi ko suñu kanam lu yàgg-yàgg lu am solo ndax lu olof leen noonu dundal ci dund am na njëriñ. Dañ la fi soxla, du question nag maa la soxla, mais Abass Ndao dañ la soxla. Képp ki nga xamante ne mi Abass Ndao sànq ba ngay wax da nga fàtte ville de Dakar. Toog nañ conseil d'administration mooy yëkkati wax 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 ba présenté di def situation hôpital, laaj subvention d'équilibre. Ma gis ñuy représenté woon maire ku nekk di réfractaire naan ñii di bañ. Moom mu dem maire war a recevoir ñëpp, ba mu recevoir ci syndicat yi, dafa jël kàddu wax ci hôpital Abass Ndao, wax ci agent ville de Dakar yi nga xam ne da leen fi affecté woon, ñii retraité, ñii génn àdduna, ñii dem am disponibilité te kenn remplacé wu leen, na leen remplacé. Wax ci subvention na ville di def subvention, te loolu la ko wax mais déglu ko. Tourné jàkkaarloo moom te pourtant mënoon na ni yoonam nekku si. Mënoon na yoonam nekku si. Donc lu de leen jëm joo xamante ne vraiment comme ni leen daal ah moom mun na mu daal ci moom. Mais je suis obligé nag ma wax waaw, parce que su ma waxul ñu ne li baax na sama soxna la ndax est-ce que jëkkër ji lu mu wax. Maa ngi koy gërëm di ko sant, wasalaam.
Waaw, ñu ngi remercier ñëpp. Mu commencé ci njiitu hôpital bi, le directeur de l'hôpital.
Ngi naroon dem syndicat bi parce que dafa am benn situation bu ma waroon dem. Mbaalo dima wax ne yow rek laa ci tuuti. Ma ne Mbaalo, man daal démb ba tey boppu metti laa fanaan, xaw ma lan la, maa ngi nii soog jóg sama la, permets-moi rek ma noppali tuuti, après on verra, dinaa la woo si après midi. Loolu moo tax xëy na ma fekkee, sinon xëy na ay vers midi laa fi. Mais di sant waa hôpital Abass Ndao sans exception, ku wax ak ku waxul. Man maa leen deseel, man maa leen deseel yéen, mais yéen deseelu leen ma dara, parce que amul loo xam ne mos naa ko tàllal dama ko bëgg, ñëw ne lii dama ko bëgg, mos ta am. Représentant personnel Mahfouz Aïdara bii moo jiite ñëpp, moom ak Khady Gueye ak Seynabou Diop ñoo njëkk a ñëw si man ak ñaaña saane mi sa ngéejal Yàlla, ne ma dañ lay ñaan, xam nañ ne doyoo ko, damay nga ñëw nga dimbali hôpital. Ñu dem élection, ñu gagné, ñu continuer di liggéey. Loolu sas bu rëy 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 la, parce que mënoon naa laaj, mais hôpital bi ñoo ma wóolu ne ma jëlal. Te boobaak léegi kenn fakkatalu, gisuma ko bokk. Te nag loolu du ñàkk, Sirifo, loolu du ñàkk. Gis nga doom ak yaay day nekk bébé di nàmp sa wen, màtt la, màtt ween yaay, yaayam mooy fexe affection bu ko dindee. Man sama doom la, ma koy wax si kanam ñëpp, bi kenn gëmulee yaa gëmul, te muy dëgg. Ñu ànd fu ne, mais seytaane nit la. Te yu bare waxuma la ko parce que da ngay gisal sa bopp. Léegi laay dee kii dara, man ko bëgguma wax ko fu ma la tegoon, fu ko raw laa la teg. Kii sa rakk la te dara dàqul nga chapeauté ko, parce que fii section rek ñu ñëw nga jàpp nga liggéey. Suñu noonu gis ko seen xol naqari, parce que c'est tout ce qu'il voulait. Mais wuute wu ma la ak Buur Yàlla, j'ai pas ce temps là. Te danga def ci man, ma def ci yow. Te li Mbaalo ja Caam doon wax, perte et profit, du ma ko def, je le ferai pas. Hôpital Abass Ndao mënu ma fay kenn, jenn jëmm mënu ma koo fay, mënu ma fay kenn. Ndax Yàlla du ma ko xam parce que sama doom la. Samay doom dama leen di sant, ñi ma jur doom naturel, ñi ma jur kenn yabu ma ci. Buuda Yàlla ba si kaw ci suba ba tey jabaram ni ngi may woo di jooy ko ni fay sayam def lu raw la jabaram Buuda Yàlla def. Moo tax woowu ma ko sax ne ko ñëw fekkee, parce que xam naa ne day daanu fi. Amaana du sama mbaax, mais yéen la, yéen ma sas. Te wallaahi ba ma doon am yet di dox ba gis lu mën a apporter quelque chose à l'hôpital, dama koy def. Sama sacerdoce mooy que xale yi ñu recruter leen. Loolu laa gëm. Te yàqoo ci dara, yàqoo ci dara. Amadou Ndiaye, directeur bu ne jaar na fi, ma ànd ak moom, mais tu es un exemple. Te man nag dëgg moom fu ma fekk fa la may bàyyi. Bërki démb rek laa xuloo moom ba muy génn, yàgg naa ko téye, ma ne ko ak génn nga dem, parce que tout simplement su meree du mën contrôler, te damay bëgg muy contrôler wu. Nga nekk nit ku baax, jox ma cër lool, jox ma cër lool. Keroog bi ma joxee cër mooy keroog bañ la falee décret di nommé la, ñëpp daw say noonu, ñëpp ñëw di raam, nga romb leen dem sama kër yaay, dem tàllal sa loxo, maa ngi sama kër Wakaam, nga jóg ñëw téye sama loxo ne ma jógal ñu dem liggéey. Ni nga fi bàyyi woon fa nga taxawoon, dara bougé wu ci hôpital bi. Waaw, léegi loolu ay jëmm danañ la wóolu, ñoom Mahfouz ñi chaque jour ñu ngi ci rajo yi di wax, ñeneen ñeneen xale yi ñu mënul wax sax di jooy tous les jours. Waaw, man waruma gore jéem leen fay. La ma la waxoon si kaw laa lay wax, tant que xanaa nga toog wax ma ne ma soxlaatuma la, personne bi taxaw ne soxlaatuma, soxlaatuñu ma dem. Mahfouz ak Ndayane xam nañ ne dama am responsabilité maire yi. Barki dem laa ne politique sanitaire Gueule Tapée Fass Colobane man lañ ko jox, liggéeyuma ci dara, mbaa la jot am laa bàyyi mu di ma ko liggéeyal pour Abass Ndao, parce que Abass xaw xëy na li ma fi juddoo moo tax boobu damay wax sama yaay toujours ne ko ndax suuluñu fii sama ànd, ndax ni ma mel si hôpital Abass Ndao, parce que fii laa juddoo un 23 mai 1962. May sant Yàlla bu baax bi ma bésu sama juddu ñëwaat fekkaat ma fii ci hôpital Abass Ndao. Ma di leen sant yéen ñëpp sans exception. Xale yi, c'est-à-dire xale hôpital Abass Ndao di ñu mel ci man sax dañu romb mag ñi. Merci Lamine. Li Mahfouz di wax fekkoon naa ko ak yow, mais ci dëgg rek Awma kenn ku ma mun a fay. Kii jaral naa ko jël bakkanam teg ci suuf. Kii def na ko à maintes reprises, maa koy woo di freiné, mi ngi nii, woo naa ko fi saaga ko, mi ngi nii tëj bunt bi parce que dama bëggul mu doxalee noonu. Kii mutuma seede li mu def nii, def na ko ñu nekk résidence Mamoun di préparer crèche bi ñuy formé, Sayer daanu fa. Moo tax bëgguma sax su ñuy wax si man muy wax, ndax cofeel këram daf maa bàyyi jabaram comme ni ma Cheikh Kandji bàyyi jabaram. Mahfouz mii daf ma bàyyee këram, jabaram ji jox ma respect. Bàyyam daf fi ñëw, woowul Mahfouz, man la woo, dénk ma doomam, di ma may lu ma ay gàllaaj bàyyi kii. Xanaa loolu kay moo jeexal téere. Man maa leen mënul fay. Ndeyal su ko defee daf ko war a def, soo ko defee yow danga ko war a def, mais sa jabar su ko defee, c'est un exemple.
Rawatina sa jëkkër.
C'est un exemple.
Rawatina ton mari.
Voilà, su ngeen ko defee lu ngeen war a def la. Mais kii dama lay xamal ne la teg na ma foo xam ne fi ma ndeyal teg yow, foo ma teg fu ko raw la teg. Dina déyoon teg man, dina wax nekk xale bu nite. Jay na ba sama xarit la, sama wéttal la, suñu nekkee dañuy foo. Ndey ak su ndeyam daf ma koo dénk, ñëw ba ci man ne ma dénk naa la kii, ndax xam naa ne man léegi ma dem, mi ngi nii taxaw. Ma ne ko déet, mu ne ma ankay, bàyyi naa la ak moom àdduna ak àllaaxira. Ndey su jàllo mu nekk xale bu yaru, mu déggal ma. Su ma jógee ci crèche bi dem, du ma am benn problème, ndax sa jëm ji fay bi say fay loo am jox nga ma ko, loo xam ma xam ko. Sa doom jii bébé Yacine mii daf fekk ne day mbokk, waaye man mii ba tey ji dañ may wax mooy sa turandoo. Waa xanaa loolu mooy bëgg. Boo ma bëggee benn, bëgg naa la fukk. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi lay sant ma chérie Amadou Ndiaye. Lu ma wax ci moom dëgg la, lu ma wax ci moom moo ma ko defal. Man mun naa jënd ndékki, saa yu ma ñëwee damay fekk am Ndiaye tegal ma fii sama ndékki, ragaloo ma. Mënoon ngeen di kii ñii attaay ji ñuy loolu, est-ce que maire waxul kii mu def ci dara? Jey na ba est-ce que maire waxul? Ragaloo ma Amadou Ndiaye, ragaloo ma benn yoon, bàyyi nga ma ak sa bopp. Lu ma la conseillé doy na la, te mënoon nga ni kii mooy kan, wala nga indi ma problème, wala nga déglu nit, parce que nit ñi baaxuñu, bugguñu ñu ànd. Ma di leen waxaat yéen ñëpp, ñun ñëpp, yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane. Bugguñu ñu ànd, bugguñu Mahfouz ànd na Ndeye Jaxate, bugguñu Sayer nekk ak Ndeye Jaxate, bugguñu Cheikh Kandji nekk ak Ndeye Jaxate, bugguñu Amadou Ndiaye. Suñu sañoon tey ma dee wala Amadou Ndiaye dee, mais lenn rek laay finir, wallahi, tant que tu seras là et que tu auras besoin de moi, je serai toujours à vos côtés. Utuma fi dara, demandé ma fi dara, mais j'ai besoin d'accompagner l'hôpital Abass Ndao pour au moins ma toog ba man ci li ma nekk muy syndicalisme ma jéem nga remplacer ma ci. Loolu rek laa bëgg.
Waaw, léegi mbokk yi, suñu waxee, jëkkër ji wax, doom yi wax, ah waaw, comme wax syndicat yi wax, mais goro yi il faut ñu wax. Waaw, goro ma ngi ne la Ibrahima. Waaw, Ibrahima jël leen ko, goro la. Xëy na moom mun na wax relation ba kër ga, ah naka la fa nekkee ak nu mu fa mel. Ah Ibrahima.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di rafetlu teewaay bi, di ñaanal suñu yaay ji di Ndeye Diakhaté, di ko ñaanal suñu borom at bii mu am ni Yàlla na ko Yàlla gën a ful, gën ko dëgëral. Di leen xamal ne nit ku baax la, man xam naa ko depuis 2008, muy nit ku baax, di nit ku dëggu, di nit ku am pas-pas, gëm boppam aussi. Loo nga xam daanaka ci liggéey laa ko xam, bu ma xamee ba léegi ci xëy gàddu sàkkam dem laa ko xam. Mooy nit koo xam ne ci liggéey lay xiital doomu aadama yi, ci jaamu Yàlla leen xiital, ci dëggu la leen xiital. Man nag du ma ko wax tuddee borom, sama yaay laa koy tuddee, ndax bien avant may xam doomam, peut-être xam naa ko, ñu bokkoon benn kër bu ñu nekkoon, te mu mosuma jox benn considération bi ak benn respect bi. Ñu ko koy delloo, di ko wax ne li mu fi, di leen seetle li mu fi wax lépp, sincèrement dëgg la ci moom, parce que nii la mel naturellement. Parfois boo ko xamul sax di nga ne kii dafa ñàkk te kii dafa ñàkk kersa, mais nit ku dëggu la. Nga Sénégal moom, boo ñemee dëgg wala nga dëggu, dañ lay jiw ku ñàkk kersa. Di leen seeral leen nag moom nit ku baax la, nit ku amul benn xarma Yàlla la ak nit. Lu mu bëgg wax nit léegi dafa la koy wax, su paree ngeen àndal. Ñu ngi koy souhaité waat joyeux anniversaire, di ko ñaanal mu gën fi yàgg, di gën a wér. Man nag dama am benn faible ci moom, muy sama ay doom. Man dama bëgg ay doom ba amat ñoom sago. Su ma gisee ku leen jàpp rek, danga may mel ni ku ma noot, te noonu la mel ci sama njaboot.
Ngi ko ci santaat te ñaan suñu borom mu fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp. Waaw, yal na fi Yàlla bàyyi ba nga fekkee seen njëriñ yéen ñoom ñëpp. Te yaay mi it ñoo ngi koy ñaan suñu borom lépp loo mébét ci moom, ci mu ko seen ci moom, Yàlla na ko suñu borom def. Ñoo ngi koy ñaan ci barke Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, que la fête soit belle.
Wéetuma, yéen a ma wéttali. Ndeyal moom ma wéttali, ñooy ànd marché, ñooy jiite mel ni looy àndi tout le temps parce que je vis toute seule te su toogoon këram moo de, mais wéetuma benn yoon, wéetuma Abbas la, wéetuma Cheikh. Merci, merci. Di leen gërëm, di gërëm sama famille, nekkuñu fi bii ba tey, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi may woo te du ma sama taawu yaay. Sama papa chéri, sama papa su sama anniversaire mu saan jot 2 jours avant day woote, ne mi nekk France ne sama yaay anniversaire gannaaw suba la, ku ko woowul bàyyi naa la àdduna àllaaxira.
Loolu mooy yow rek.
Merci.